Buñ ci noppee nag, mbokk yi, képp koo xam ne bëgg na cee commentaire rek, mu mën cee feeñal yéeneem. Comme sëñ Xaadim, ñu ngi lay jébbal kàddu gi, di la ñaanal suñu borom defal la tawfiq ak taysiir. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdul Qadir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, te ñëpp di ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñu ràññee lañ ci yoon wi. Di wax rek ni xëy na ak fàttalente rek lay doon, waaye du nekk sax ab ard wala ab muxaadara, ndax ñi fi nekk ñëpp mën nañ ni ñoo fi gën a néew lu ñu xam. Waaye ba zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Thème bu am solo bi ngeen tànn nag ci kuréel gi tamit di kuréel gu am solo, muy kuréelu liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba, muy kuréel goo xam ràññee nañ ko lool ci tasaare xam-xam ak ci tasaare ay jikko yu rafet. Waaye di kuréel goo xam te nii néew na luñ koy gis muy dox ci loo xam mbiri àddina rek la. Loolu lu ma seetlu la. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di sant sëñ Galas Bamba mi nga xam te nii moo doon dox diggante bi ba li jotaay bi mën a yemb. Di wax ni thème bu am solo bi ngeen tànn di xadis bi, di xadis bu màgg, ndax wax ju màgg day aju ci ki ko wax kan la. Ca yonente bi alayhi salaam mi ko wax moo gën a màgg ci mboolem bindeef yépp. Moo tax ñuy wax xayrul xalq, moo gën bindeef yépp. Boroom xam-xam yi àgg sax ci ni moo gën arsh, moo gën al kursi, waaye moo gën lépp lu moom ci ay mbindeef, doonte am na ay wax ci xadis bi nag ndax ni moom ngeen def muy unwaan bi wala muy mawdu bi. Yonente bi alayhi salaam wax ni xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Dafa mel ni li ñuy wax asabru wa taqsim da koo xaw a jëfandikoo ci xadis bi ci ilmul usul, muy dafa yay soog a wax. Yay mooy kon bu ne xayrukum xayrukum li ahlihi, ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam. Kon kenn ku nekk da ngay jéem a gën. Mu firneel ni man nag maa gën ci yéen, kon ndax maa gën ci sama njaboot. Xadis bi di xadis bu màgg boo xam te nii mi ngi ci sunan. Buñ nee sunan nag dinañ ko fekk ci at-Tirmidhi, ci Tuhfatul Ahwazi, dinañ ko fekk tamit ci Ibnu Maaja. Moo tax al imaam Ibnu Xajar rahimahullah tam faatu 852, di amirul muminin fil xadis, taalif Fathul Baari, sharh Sahihul Buxaari, day faral di wax ni saa yoo xamante ne nii Ibnu Maaja ak Tirmidhi daje nañ ci ab xadis, day wax ni nukta ba ca am, nukta bu neex da ca am, ñuy wax nukat, ilmu nukat. Yaakaar naa ku liir téere Ibnu Xajar yi lu mel ni Nuxbatul Fikar fi ilmil asar, da nga xam lu bari ci ilmu nukat. Nukta bi am foofu mooy at-Tirmidhi Abu Isa mi ngi faatu 209, waaye at moomu ci la Ibnu Maaja juddu, faatu 279. Nukta boobu moo am ci xadis bi. Ñoom ñaar ñoo booloo solo xadis bi, muy Ibnu Maaja ak al imaamu Tirmidi, Abu Isa ak Abu Abdillah Muhammad ibnu Isa as-Sulami at-Tirmidi ak Abu Abdillah Ibnu Maaja rahimahullah, rahimahumallah. Mu ni xadis bi ñu ngi ko jël Sayyidatina Aïcha radiyallahu anha. Foofu it nukta amaan na fi. Nukta bi fi amaan mooy ki solo xadis bi ak li xadis bi wax dafa méngoo, ndax dafa bokk ci al ahl ci ñaari maanaa yépp, comme ni ko sëñ bi junjee léegi nii. Bu fekkee dañoo wax ni al ahl mooy njabootu biir, ay soxna da ciy dugg. Waaye buñ nee al ahl gën naa yaatu njabootu biir, waaye mbooleem koo xam te ni yéen a séq te nga yilif ko rek ci ahl la bokk, sa njaboot la bokk.
Rawatina bu fekkee yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax foofu boo xam dañ fi waxee al farq bayna al ahli wal aal. Moo tax ngay dégg al aal moo gën a yaatu, al aal moo gën a yaatu, donte lañ ci borom xam luxa yi dañuy wax ni daanaka al ahl ak al aal benn la woon, dañoo oyofal xaa gi rek def al aal, dindi al ahl, waaye li gën a wér mooy am na tàqalikoo. Al aal moo gën a yaatu. Moo tax ñuy wax ni wa ala alihi wa sahbihi, wa ala alihi wa sahbihi day firndeel kon al aal moo gën a yaatu al ahl. Loolu dafay firndeel xadis bi. Kon ñu jële ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu wax ni yonente bi salaam moo nettali xadis bi, wax ni xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, te man maa gën ci sama njaboot. Xadis bi dañ ciy dégg ni kon bokk na ci ay njariñam yonente bi firneel gu mu doon firneel ci xis, maanaam ci ak làmbu daj, ci ni moom moo gën ci mboolem bindeef yépp, ci ni moom moo gën ci mboolem bindeef yépp. Ndax bu ne saxaaba yi ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, doonte al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab, waaye ñim jàkkaar la woon doon leen ko wax, ñoom ñoo gënoon ku dul ñoom, ndax xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Su ko defee nag kon liy firndeel ni yonente bi alayhi salaam moo gënoon ci ak njabootam bari na lool, waaye liñ ciy jànge dëgg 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 mooy kon nu ñuy njëkkantee ba gënante ci suñ biir, mooy kon ni ñuy njëkkantee ba mën a teral suñu njaboot. Bu fekkee ak njaboot mooy ñi nga xam te ni yaa leen yilif sa kër, say soxna, wala bu fekkee ak njaboot mooy mboolem koo xam te ni sa mbokkum jullit la. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi nga ko laajee ñan ñooy ak njabootam, dafa wax ni al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun. Mboolem jullit yu góor yi ak jigéen yépp samay mbokk lañ, samay mbokk lañ mooy sama njaboot lañ. Moo tax mu waxaat ci maanaam bu gën a leer ni Yàlla na nga fàtteloo jirim yi seeni baay ngir man, wala boog seeni baay ci man. Kon loolu li muy firndeel kon mooy maanaa ahli ak al njaboot ci ay dellu ba tey. Ñi njëkk ci njaboot yonente bi nag alayhi salaam mooy ay soxnaam, ndax li tax ñu njëkkee ay soxnaam mooy ak njabootam moom daanaka dunduñ, mën nañ koo wax daanaka dunduñ. Xam naa sax li ñu waroon def bala ñu dugg ci waxtaan yi mooy gën a jaalewaat mboolem umma bi yépp faqidul umma Abu Abdul Ahad Sëriñ Abdourahman mi nga xam te ni moo fi bàyyikoo, te ñun ñépp mu nekk lu metti ci ñun. Di ko ñaanal suñu borom dolli ko ay leer ak yërmande te taas ñu ci barkeem, ci barkeem Xaadim Rasul. Di wax rek ni yonente bi alayhi salaam bu dee ci al ahl dañ koy tuddee ak njaboot ci ay soxna, kim njëkk a nekkal ci kaw suuf xam ngeen ko mooy Sayyidatuna Xadija. Moo tax Abu Isa mii solo xadis bi sax day wax ni Xadija moo gën ci mbooleem jigéeni àddina yi. Moom da ko yëkkati sax ci kaw Asiya, ko yëkkati ci kaw Asiya, Sayyidatuna Asiya, mu ni moo gën ci mbooleem soxna yi àddina si. Xadija moomu la yonente bi salaam njëkk am ci ak njaboot. Waaye jëmmi Xadija rek dañoo njëkk a leeral xadis bi avant l'islam di, wala boobu ci jamono yi l'islam di ñëw. Ndax keroog ba nga xamante ni yonente bi alayhi salaam am na ak jaaxle ci boppam ba ñëw ci moom, Xadija dani ko Yàlla du la toroxal, ndax da ngay joxe aw ñam, da ngay teral doomu aadama. Loolu kon gën naa leeral xadis bi avant xadis bi di wuróot, di sax, di rot. Loolu kon dafa jiitu xadis bi. Kon yonente bi avant mu koy wax dafa indi preuve ba pare. Xadija moomu la yonente bi sam njëkk am ci waa këram, mu firndeel ko lool ci gën gum gënoon ci waa këram tamit, ndax ni mu doon dundee ak moom. Am na benn bi sax am soxna su ñëw ci kër yonente bi alayhi salaam di jàll, yonente bi di ko téyel ay yéreem. Aïcha ni ko kii kan la? Muy ko innaha xaala uxtu Xadija, wala boog xaritu Xadija. Am na ñu ni uxtu, am na ñu ni xaritam. Nga xam ni liñ naan kóllëre ginnaaw lay féete, dafa feeñ foofu ci moom alayhi salaatu wassalaam.
Li gën a firnde de fonk bu mu fonkoon soxna soosu mooy xam ngeen ni yonente bi salaam fonk na Aïcha lool, ndax mos nañ ko laaj ku la gënal, mu ne Aïcha, ñu ko ak kan, mu ni summa abuha, ba xadis ba jeex. Waaye keroog boobu fa Aïcha di waxee naan ko abdalaka allahu xayran minha, Yàlla jox na la soxna su gën Xadija. Keroog yonente bi salaam dafa kanam gi dafa soppiku, mu ni ko moo ma fatoon ba ma saw nit génnee, moo ma teraloon ba ma saw nit xañee, moo ma joxoon, moo ma teraloon ba ma saw nit bëggee toroxal, waaye moo ma joxoon ba ma saw nit xañee. Kon loolu dafay firndeel ki tegee ci soxna yi ginnaaw Sayyidatina Xadija mooy Sayyidatina Sawda bintu Zumaa wala Zamaa. Sawda xam ngeen ni moom bokk na ci Cheikh Mouhamed Amine Shinqiti dafay faral di wax saaxibul adwa, adwa il bayaan fi idaahil qur'ani bil qur'an, day faral di wax ni nekku Sawda ak yonente bi alayhi salaam dafa gën a firndeel jikko yonente bi alayhi salaam, ndax Sawda ku naqari woon deret la. Sawda ku naqari woon deret la, moo tax ba pare boole ci woon am kàttan lool tamit, ba góori arab yi ñu bari ñi mayuñ ko woon. Naqari na deret ba pare am kàttan, amoon yax. Sayyidatina Sawda moomu Cheikh Al Amin day wax ni maanaam nekkam ak yonente bi alayhi salaam gën naa firndeel bu baax a baax jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax biñ demee ba ci mujjug nekku yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Sayyidatina Sawda li muy naqari naqari deret ragaloon yonente bi wàññi ko ci ay soxnaam, taxoon na mu wàcc ak ayam jox ko Sayyidatina Aïcha. Loolu Cheikh Al Amin day wax ni benn mbir la moo xam ne day firndeel dëgg-dëgg yonente bi alayhi salaam jikkoom, ndax buñ nee diw baax na neen ndax mbokk yaa ko wax, ñu koy faral di waxe. Ka ca dege di Sayyidatina Ummu Salama. Ummu Salamata xam ngeen ni moom it ci ay soxnaam la bokkoon, te gis ngeen nam ko jëlee woon moom it, ndax Abu Salamata moo fi bàyyi ko, yonente bi alayhi salaam ñëw jaaree si ko ni ko yàlla na la Yàlla wuutal ku ko gën. Mu ni ko loolu moom mënta nekk, ndax ku gën Abu Salama du ma ko amati. Moo tax keroog ba ko yonente bi alayhi salaam indee ci këram, daf ko daan tooñ léeg-léeg naan ko ndax Yàlla joxula ku gën Abu Salama, maan ko axa kay jox na ma ko kay. Ummu Salamata moomu tamit firndeel na bu baax a baax gën gu yonente bi alayhi salaam gën ci ak njabootam, ndax xam ngeen ni doom ni mu diisee nga indaale ko ci kër muy doomi jiitle, waaye munta xàmmee fàtte man fàtte na baayam, yow si boppam nga fàtte baayam ngir ki nga nekkal, loolu it day gën a firndeel ay jikko yu rafet. Moo tax doomam nekkoon na ci biir kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi nettali sa xadis bu am solo, doom jooju moo koy nettali naan kuntu akulu maa annabii sallallahu alayhi wa sallam wa kanat yadi tatishu fil ina, fa qaala li ya gulaam sammi llaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Yow ngóor si, booy lekkati del tudd Yàlla, del tudd Yàlla, te ngay lekke ndijoor, te ngay lekke li méng sa kanam. Mu dem nettaliwaat xadis boobu, am solo gu mu am solo. Yemul woon ci foofu, am na ñeneen soxnaam yoo xam ne indi woon nañ ak njaboot ci biir këram. Bokk na ci ñu bare bari ci ay soxnaam yoo xam ne ñoo indi woon njaboot ci këram, ndax xam ngeen ni moom Sayyidatuna Aïcha rek la indi ci këram te indaalewul woon njaboot. Ñi ci des ñépp ay borom njaboot la ñu woon, ñu ci ëpp bokk. Kon bu dee ci wàllu soxnaam moom ñëpp xam nañ ni Yonente bi alayhi salaam kon moo gënoon ci ay soxnaam ci ñëpp. Moo tax sax ay soxnaam, comme ni ñu ko waxee woon sànq, Sawda li mu doon naqari naqari da doon dafa bëggoon bu fi Yonente bi alayhi salaam di bàyyi ko mu nekk soxnaam. Moo taxoon mu mayoon ak ayam Sayyidatuna Aïcha, ndax am na jamono mu demoon ba xalaat ne Yonente bi alayhi salaam mën na koo wàññi te bëggul woon loolu. Bu dee ci ak njabootam tamit, xam ngeen ni ku bari woon yërmaande mooy Yonente bi alayhi salaam, te loolu Alquran moo ñu ko nettali: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Aaya boobu ci aaya bu mag la boo xam ne dañ koy romb lu bari, waaye ku ko seetantal da nga xam bu baax a baax a baax Yonente bi alayhi salaam fi mu tolloon ci aw xeetam. Moo tax mu ni dikk na leen ab yonente boo xam ci yéen la bokk. Am na ñu ni ci yéen arab yi, am ñu ko firee ni ci yéen nit ñi, maanaam jógewu ci jinne yi, jógewu ci malaaka yi, waaye min anfusikum, ci yéen nit ñi, min banil bashar. Am ñu ni min al arab, ci arab yi, waaye ñaari firin yëpp mu ci maa doon Azizun alayhi ma anittum, lu métti la ci moom ngeen am aw naqar. Al imaamu Saadi rahimahullah ci téeréem ñuy wax tafsiru kalaami, taysiru lan, taysiru kalaami maanaam fi tafsiri kalaami taysiru koo ci jàpp téere bi, taysiru karimil manaan fi tafsiri kalaami rahman. Al imaamu Saadi bi mu faatoo yàggut, moo nekkoon sëriñ Cheikh Ibn Usaymin, day wax ci xaaya boobu ni yashuqu alayhi ma yashuqu alaykum, maam lu métti ci moom day métti ci yéen. Loolu ay bi fii azizun alayhi ma anittum. Xam nga aziz, baatu aziz buñ koy firi ci loxo dañ naan imma nga ne azza yaizzu wala azza yaazzu. Moo tax bi ñu firi aziz ci xadis, al xadisul aziz nga xam te ne mooy lu ñaari nit solo, dañ naan azza yaazzu ay am na doole, kattan na, dëgër na. Waaye azza yaizzu mooy néew na. Moo tax ñu ne aziz dana firi ñaar yooyu yëpp. Kon du firi tedd rek, waaye dana firi lu dëgër. Moo tax mu ni nu ko aaya ba waxee ci suuratu Yaasin, fa azzasna bi saalis fa kazzabuhuma fa azzasna bi saalis, ñu weddi leen ñoom ñaar, ma dooleel leen ci ñetteel, ay fa qawwaynaahuma bi saalis. Kon azza yaizu muy azizun alayhi, day metti ci moom. Maa anittum, lii diis ci yéen di metti ci yoon, leen di naqari, lépp lu leen naqar rek day daal di naqari yonent bi alayhi salaam. Yaakaar naa mbëggeel foofu la yam. Qultu wa man yuxfi lxanaa li yanfaak wa man ida raybu zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak. Kon loolu mooy nit ki lu ko neex neex la, lu ko naqari naqari la, waaye mu fekk nag lay metti ci yow wala boobu lay naqari day fekk mu nekk loo xam te ni neexut suñ borom subhaanahu wa taala. Kon lépp lu metti ci yow rek da koy yëg moom yonente bi alayhi salaam. Loolu la saxaaba yi doon woon ci moom. Moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu daan na ko wax, damay ragal bu ma fi bàyyi ko ñu ni ma xarmee wala baywee xiif na ci sa xilaafa. Loolu mooy azizun alayhi ma anittum, waaye xarisun alaykum, maam ku xër la ci yéen, lépp lu leen bégloo rek bégloo na ko moom yonente bi alayhi salaam. Lépp lu leen neex rek neex na ko. Li gën a firndeel loolu mooy ak dundam ak njabootam tamit, ni ma ko waxoon sànq. Bu dee ay njabootam ak i doomam, gis ngeen keroog ba Seydina Ibrahim radiyallahu anhu ba mu fi bàyyi ko, la mu wax ak nam meloon ba saxaaba yi gis ko muy tuuri xéewal, ñu koy laaj, mu naan loolu mooy bachariya gi nekk ci man, waaye du ma wax mukk lu gërëm loowul suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye li gën a firndeel loolu, am na ñaari xadis yoo xam te nii bu ci nekk al imaamul Buxaari moo ko solo. Al imaamul Buxaari Muhammad ibnu Ismail ibnu Muhammad ibnu Ismail ibnu Ibrahim ibnu Bardis ba al Ju'fi al Buxaari Abu Abdillah. Ñaari xadis yoo xam moo ko solo yu am solo. Benn bi mooy xadisu Jaabir, beneen bi mooy xadisu Abdullah ibni Omar. Ñaari xadis yi al Cheikh Abdurazaq al Badr day wax ne ñaari xadis yi dafa mel ne ñoo jàkkaarloo. Niñ jàkkaarloo mooy bu dee xadis bu njëkk muy xadisu Jaabir, xam ngeen ko, xadis bu xaw a gudd la, waaye dañ koy tënk rek wane ci maam yonente bi sam ni mu nekkee xayrukum li ahlihi wala ba xayruna li ahli li ahlina li ahlihi. Mooy xadisu Jaabir bi, xam ngeen ni yonente bi sam bu Musaa dem ci ab guerre, bu ñuy ñibbiwaat moom mooy mujj ci yoon wi, ndax di xool ba xam kenn wàccul dara wala kenn bàyyiwul dara. Loolu am na ci wax na ñoom ni ñu ko firee. Li tax ñu wax ko nee nañ mooy keroog ba xaadisatul ifk amee, la xewoon taxoon na yonente bi sam gën a góorgóorlu ci di mujj, ndax di fuglante ak li xew ci ginnaawam. Nee na muy dox ci yoon wi jóge ci ab guerre, ànd ak jaysh bi, mu mujj di dox ba mu yàgg mu gis benn waay buy dox, mu ni ko Jaabir, mu ni ko labbayka ya rasulallah, kooku du Jaabir? Mu ni ko axa kay. Xadis mi ngi ci Buxaari. Mu ni ko lu xew malak? Mu ni ko sama gileem gi de moo nanguut a daw bu baax. Yonente bi alayhi salaam daal di ni ko aal ma yar bi nga yor, daal di jël yar bi daal di koy xaw a raay ci gileem gi. Jaabir nee na gileem gi day daw ba mujj fekk ca yonent bi muy def loolu, maanaam dafa wommat gileem gi, Jaabir war ci, mu jàpp ci laabu gileem gi raay ko yar bi, gileem gi daw. Jaabir neen damaa mujj wàcc di téye gileem ngir bañ mu gaañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir barkem boobu. Nee na mu gis ni Jaabir, ñii firi xadis dañuy wax ni mu gisee Jaabir nafsiyaam, maanaam psychologique Psychologiquement maam Jaabir nekkul woon, ndax xëy na Jaabir ku ñàkk, saxaabi bu ñàkk la woon nag. Jaabir ibn Abdullah saxaabi bu ñàkk la woon. Bi ko Yonent bi salaam gisee mu xaw a mel ni ku am inkisaaru nafs, maanaam xaw a tayyel, xaw a découragé ndax situation bi xew, gileem geeg situation bi ñu ko fekk. Yonent bi psychologiquement rek mu bëgg mu nekk, mu ni ko: "Waaye Jaabir, yow am nga soxna?" Jaabir ni ko: "Waaw, am naa soxna." Mu ni ko: "Koo takk?" Mu ni ko: "Dama takk mag, mag de laa takk." Mu ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Sama yaay, sama waajur dafa faatu, bàyyi ay jigéen, ma bëgg ko am yërmande ci ñoom, moo tax ma takk koo xam te ni demoon na kër ba ñëwaat." Mu ni ko: "Hallaa bikran tulaa'ibuha wa tudaa'ibuha wa tudaa'ibuka wa tudaa'ibuka. Mënoo woon takk gone ndax ngay gën a mën a connecté ak moom?" Ñu waxtaan ko waxtaan wu gàtt ba mu yàgg, mu ne ko: "Waa Jaabir, doo ma jaay gileem gi? Doo ma jaay gileem gi?" Jaabir ni ko: "Aha kay, mën naa la koo jaay de, waaye ci charte xam la bi mu yor mu dem sama kër ba ma wàcce ko ba pare indi la gileem gi." Foofu yaakaar naa kilifa yi nga xam te ni ñoo ma gën a dégg fiq xam nañ bu baax a baax buntu boobu ci buntum njaay, maanaam jaay nit ki ba pare chartel ko la nga ko jaay, mu dem ba àgg fenn nga doog ko jox. Ci buntu ci façon njaay yi dagan la bokk. Bi mu ko waxee loolu, mu ni ko teg na ca baat sa ni ko: Atazunnu anni ma kastuk? Mbaa joo jàpp ni man kat damaa nekk di la jéem a teg diil ndax li gileem gi gaaw rek tax ma bëgg koo nangu?" Jaabir ni ko: "Xaashaka ya rasulallah", ci beneen riwaaya. Loolu moom gën ngaa màgg loolu. Mu ni ko: "Kon baax na, boo agsee kon nanga ma indi sama gileem, ma jox la sa xaalis." Jaabir nee na ma agsi, mu woo Bilaal ni ko: "Demal nga nattal ko ay uqiya te nanga ko lëngal, maanaam nanga ko nattal lu gën a bari." Xadis bi daanaka boo ci taxawoon mën naa nekk waxtaan wi, ndax dafa bari ay genn ku yu ci nekk yoo xam te ni day firneel beneen xadis bi ñu def anwaanu waxtaan wi, maanaam ci yërmande moom yonente bi alayhi salaam. Kenn ku nekk ñun ko may borom xam fi nekk daanaka damay bàyyi rek kenn ku nekk mu xalaat ci xadis bi. Mu ni ko Bilaal dem nattal ko, nee na daal di may jox lu ëpp. Nee na ma toog ba mu yàgg, may dem mu dab ma, woolu ma. Nee na maa ngi tiit lool naan: "Ay waay Yàlla bu demee delloo gileem gi, baat da koy xàcc, ndax li ma jox ni baaxee ji man ma àggee naa ci mën a yor sama njaboot." Nee na ma ñëw, muy ma: "Xuz darahimaka wa jamalak, jëlal xaalis bi ak gileem gi yépp, yaa ko moom." Al imaam Shinqiti ma fi waxoon mu ndaw, al muasir Muhammad al Muxtaar day wax ni xadis bi mooy xadis bi gën a màgg ci leeral jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñu wax ne yonente bi bëggul woon dara. Moo tax dool na sax wax ni moom al imaam Shinqiti mu ndaw nee na ku mus a gis xadis boo xam ne yonente bi da ciy jaay sax nag ma ko indil. Mais daanaka xawuta mën a gis, xawut nit xawuta mën a gis xadis bu yonente bi jaayee, bu mu mayee kay ak bu mu jëndee, waaye xadis bu mu jaayee moom daanaka doo ko gis. Xadis bu yonente bi alayhi salaam jaayee bariwut lu muy am, bariwut lu muy am. Moo tax sax dañuy wax ni bu Musaa jënd, wa ashhidu ida tabayatum, amru boobu li tax ñu ni laysa lil wujub, maanaam ndigal la waaye nekkul lu war, ñu ni baa washtara walam yushhid, maanaam bu Musaa di jënd mbaa muy jaay du seede loolu. Loolu dàqantiw dañu ma wax ni mu li Cheikh di wax ne du daw jaay, maanaam daan na jaay ngir jox nit, waaye daan na jënd tamit ngir jox nit, waaye jënd ngir boppam wala jaay ngir boppam rek bëriwuloon lu mu koy def alayhi salaatu wasalaam. Xadis bi kon gis ngeen ko, waaye dafa am xadis bu jàkkaarloo moom boo xam mi ngi ci al-Buxaari tey tamit ba tey, mi ngi ci Saxiixul Buxaari ba tey, muy xadisu Abdullah ibn Omar bi ma junjoon léegi. Nga xam ni Abdullah ibn Omar dafa amoon ak aw fas moom it, fas wala mbaam benn la ci, waaye du woon gileem. Nee na ñu dem ci góor ci mbooloo mi, yonente baa ci biir mbooloo mi, waaye fas wi daa gaaw lool, mooy contraire gileemu Jaabir gi. Jaabir moom gileem gi daa yeexoon, waaye moom fasam bi wala mbaamam mi dafa gaawoon lool. Seydina Omar radiyallahu anhu ci bëggum bëgg yonente bi ak am pas-pas ci yonente bi alayhi salaam, muy yar doom ji Ibnu Omar, ni ko: "Sa fas wi téye ko, sa fas wi gaaw na ba mi ngi jiitu yonente bi alayhi salaam, téyel sa fas wi ba gëdd ko sax." Ibnu Omar bàyyi fas wi ci ginnaaw, yonente bi ko: "Bàyyil jàmbur." Daan ne Ibnu Omar: "Doo ma jaay fas wi?"
Ibnu Omar ni ko ah kay mën naa la ko jaay de, wala boog mu wax ko Omar ni ko doo ma jaay fas wi, mu ko ah kay mën naa la ko jaay. Foofu li tax ma wax mu wax ko Omar mooy ndax min shurutil bay'i al bulugh, halil bulugh min shurutil bay'i am la? Kooku fuqahaa yi dañ ci juyoo léeg-léeg, ndax ak jot bokk na ci charte jaay wala déet, ndax xale mën naa jaay wala déet. Ala kulli xaal Omar la wax, ñii istidlaal ni xale mënut a jaay dañoo wax ni yéen ay sam foofu Omar la wax ni ko fas wi wala mbaam mi jaay ma ko. Omar ni ko bisimilah, mu jaay ko, mu jënd ko pare daal ni Ibnu Omar mayaat naa la ko, dawaleel nu mu la neexee, mayaat naa la ko, dawaleel nu mu la neexee. Loolu kon li muy firndeel mooy gis ngeen fee dafa yeexoon mu jënd ko mayewaat ko, fii dafa gaaw mu jënd ko mayewaat ko. Loolu ci jikko yi gën a màgg ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la bokk. Su ko defee kon loolu lu ci am solo la, lu ci mën a bàyyi xel. Niki noonu jëflanteem moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii ak ñeneen ñi nga xam duñu ak njabootam sax. Bu dee njabootam Xasan ak Xuseyn rek doy ci misaal. Gis ngeen keroog saxaaba yépp neeñ dañoo toog gis yonent bi alayhi salaam muy dog muy wàcc ci jàkka ji, Xasan ak Xuseyn ñëw sol ay yére yu xonq di raambu di ko wutali, mu dagg xutba bi ñëw fob leen daan innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, daal leen di fobaat. Am na bi sax muy julli bam yàgg Umaama toog ci kaw mbagg mi moom yonent bi alayhi salaam. Saxaaba yi nee ñoom ñëpp ñu amul jaaxle daal ni ndax ruk sujjóot bu yàgg, ñenn ñi naan mbaa dara daa xew wala yonent bi yuuxaa ilayhi wala lu xew. Nee na ba kenn ci saxaaba yi te yëkkati boo xam di xool ba xam lu xew ci sujjóot bi. Nee na bi mu yëkkatee boo xam di xool lu xew gis yonent bi alayhi salaam Umaama toog ci kaw mbagg yi, mbagg yu tedd yi alayhi salaatu wasalaam. Nee na mu ni ko, nee na mu sëggaat àggale sujjóotam, yonent bi xaar ba Umaama pare ci soxlaam la mu doon def mu doog a àggale ak julleem. Waaye comme ni ma ko waxoon ci ñaari xadis yi ma waxoon léegi, foofu it da nga fay déggaat ci ni xayrukum xayrukum li ahlihi, kon ahli kon gën naa yaatu ak njabootu boppam. Ci beneen xadis ma la koy leeral, mooy xadis bi muy wax ni léeg-léeg dinaa dugg ci julli bëgg koo guddal, waaye dégg xale buy jooy tax ma da gàttal julli ngir yërëm yaayam. Loolu firnde la ci. Waaye jëflanteem tamit ak mag ñi, doonte ay yéefar lañ. Gis ngeen Imran ibnu Husayn, Imran ibnu Husayn nga xam te ni mooy borom xadisu wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswad min alfajri summa atimmu siyaama ila layl. Imran ibnu Husayn dafa am benn bis baayam di seet si yonent bi, fekk booba ci ayyaamul kufru la, boobu baayam ab yéefar la woon. Bi mu agsee yonent bi ni leen waaw mag mi mun leen ko woon daan ni mag xajal leen mag mi mu ñëw, xajal leen mag mi mu dugg si. Bi mu agsee yonent bi salaam di kaf ak moom, di wax ak moom, di ko tooñ ni ko waaye yow ñaata yàlla ngay jaamu sax, di kaf ak moom. Xuseyn ni ko juróom ñaari yàlla lay jaamu. Mu ko loolu yéeme na de, mu ko waaw, mu ko ñan la? Mu ko juróom benn yàlla yi ci suuf ak benn yàlla bi ci kaw. Juróom benn yàlla yi ci suuf ak benn yàlla bi ci kaw. Mu ni ko kan ci ñoom ci ngay dem boo jaaxlee, kan ci ñoom moo lay dimbali fu kenn nekkut, kan ci ñoom moo lay bind? Laaj ko ay laaj yu baree bari. Mu ko ki ci kaw. Mu kon mënoo bàyyi juróom benn yee kon ginnaaw ñoom amaluñ la njariñ te jaamu bii nga xam te ni moom moo la amal njariñ. Alxuseyn daal ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah. Beneen xissa bu nuroog moom it xissatu Abi Quxaafa, ñun ñëpp xam ko, muy waajuru Abu Bakrin radiallahu anhum. Moo tax Abu Bakr moom dañuy wax ni bokk na ci li firneel ak gënam ci xeet wi yépp, moom mooy ki nga xam te ni baayam saxaaba la, yaayam saxaaba la, wala boog baayam saxaabi la, yaayam saxaabi la, doomam saxaabi la, bal sax di soxna si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Moom bokk na ci ñi am ngëneel yooyu, saxaaba boo xam te ni maanaam baayam saxaabi la, yaayam saxaabi la, doomam saxaabi la, moo Abu Bakar radiyallahu anhu. Moo tax aaya yi koy tudd ci alquran bari na lool. Id huma fi lgaari id yaqulu li saaxibihi la tahzan inna allaha maana yéen wa ya'tali ulul fadli, yooyu yëpp nga xam ne Abu Bakar la junju. Abu Quxaafa dafa am benn bis mu ñëw di seet si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu agsee yonente bi gis ko ak bi jaaw bu weex bi, daal ni ko waaw mënoo woon a bàyyi ma fekk si la. Abu Quxaafa ni ko ah, mun ko mënoo woon a bàyyi ma fekk si la, maa la war a fekk si ndax yaa ma mag.
Mu ni ko ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Moo tax dañuy wax ni Abubakar mooy ki nga xam te ni abuhu min xasanaatihi, abuhu min xasanaatihi, comme ni ñuy waxee ni Bilal min xasanaati Abi Bakrin, baayam ci ay jëfam yu rafet la bokk moom Abubakar, baayam ci ay jëfam yu rafet la bokk, comme ni Bilal bokk ci ay jëfam yu rafet, ndax moo ko jënd goreel ko. Kon jikko ju rafet, jikko ju rafet dana gën a waral nit ki gën a bëgg diine. Am na ku ñuy wax Zimaam al Asdi. Zimaam al Asdi ci waa Màkka la bokkoon. Ab mocckat la woon boo xam ne ku Yàlla mayoon la ci mocc, doonte am mushrik la woon jamono jooju, waaye danaa ñaan muy nangu, di mocc ku feebar mu mocc la. Neen damaa dugg Màkka, xadis bi mi ngi ci Buxaari yi, damaa dugg Màkka dégg ñu ni fu ma jaar rek, mbedd bu ma jaar rek ñaan Muhammadunil Majnun, Muhammad mu dof mi alayhi salaatu wasalaam. Nee na mbedd bu ma jaar rek dégg ñuy wax loolu. Ma ne ah waaw, man comme am mocckat laa, te maa dem jéem koo faj. Nee na bi ma ñëwee ba jàkkaarloo moom, ma xool ko, ma ne ko waa Muhammad, ma labbayka, ma ne ko dafa mel ni yow mii li ñuy wax ci yow dëgg la de. Ma la ñuy wax ci man, ah nee nañ dangaa dof de, dangaa wérut, xaashaahu abi wa ummi huwa. Nee na mu ni ko damaa bëgg nga li ngay wax ba tax nit ñi dafa dof, ni dangaa dof, lu mu doon? Waxa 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 ba àggal, commencé naan dafay mocc ak lu ne. Yonente bi alayhi salaam ni ko pare nga? Mu ko waaw. Mu ko inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, ba xutbatul xaaja bi jeex. Ba xutba bi jeex, mu ni ko waxaatal ma dégg. Mu waxaat, mu ko ma hada bi qawli shaa'irin wala bi qawli saaxirin wala bi qawli kaahin. Mu ko lii moom du waxi waykat, du waxi tamit am njabarkat, waaye du waxi ab dof tamit, wala bi qawli majnun, wa ma saaxibukum bi majnun. Nee mu ko lii moom du waxi dof. Ci kaw loolu sax nag man damay tuub, damay jébbalu ci yow, damay dugg ci lislaam. Zimaam al Asdi, yonente bi siggi xool ko ni ko da ngay dugg ci lislaam? Fekk kilifa la woon bu mag nag ci aw nitam. Mu ko waaw. Mu ko yow ak yow, yow rek wala yow ak saw nit? Mu ko ana wa qawmi, maag sama nit ñépp dañuy tuub, su ma tuubee ñoom ñu tuub. Mu daal dugg ci lislaam. Kon loolu li ñu ciy jànge, al imaam Ibnu Xajar mi rotal bi nga xam ne Buxaari rotal na xadis bi ci saxiixam, imaam Ibnu Xajar bi mu koy shara dafa wax ni liñ ciy jànge dëgg-dëgg bokk na ci mooy wujahaul qawmi, nit ñi nga xam te ni Yàlla daf leen yëkkati, boo leen gisee da nga leen yëkkati ngir Yàlla. Te loolu yaakaar naa suñu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim nee na bokk na ci jaamu Yàlla wala bokk wax ju mel noonu mooy teral ku Yàlla teral ak jay ku Yàlla jay. Jubluwuñ ci jay koo xam te ni jay bewte la, waaye ku Yàlla jay ci yëkkati martabaam ci kaw suuf tamit bu ko jéem a suufeel boo gisee. Loolu lépp kon ay mbir la yoo xam te nii yuy dimbali suñu thème bi la. Am na waajo benn xale bu mësa ñëw ci moom alayhi salaam, wax ko loo xam te ni yaakaar naa ko waxoon kilifa gu mën a doon fii moom dañ la ay daal la fa teg ci xeer. Ñëw ba agsi moom ni ko yonente bi digal ma, damaa bëgg nga jox ma ndigal, damaa bëgg dem njaaloo ji, damaa bëgg dem njaaloo ji, jox ma ndigal. Yonente bi ni ko toogal jige ma. Mu toog, nit ñi xalaat naan lu mu koy def, luy xew. Mu ni ko atardaahu li ummik, ndax bëgg nga kenn di ko defal sa waajur bu jigéen, bëgg nga kenn di ko defal sa mbokk mu jigéen? Laaj ko yu baree bari, mu ngi ko déedéet. Mu ngi ko kadalika naasu laa tardaa li dalik, nit ñi tamit bëgguñ loolu. Mu ko waxee loolu daal ni ko indi sa bopp ma ñaanal la. Mu sëgg mu ñaanal ko. Waa ji nee na bi may ñëw ci moom njaaloo laa gën a bëgg ci kaw suuf, waaye bi may génn njaaloo laa gën a bañ ci kaw suuf. Niki noonu it beneen xissa bu wér boo xam ne ci Sunan tamit, axaraa bi boobu nga xam te ni dafa duggoon ci biir jàkka ji rek, fekk gaa yi toog rek, mu simmi tubayam commencé tuur ndox ci biir jàkka ji. Saxaaba yi wër ko bëgg koo duma, xam naa ay murid lañ. Yonente bi alayhi salaam daal di bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Ñu bàyyi ko, mu ni bàyyi ko mu àggale tuur ndoxam mi. Ñu bàyyi ko ba mu àggale tuur ndoxam ba pare, yonente bi woo ko ba mu ñëw, mu ni ko inna hadihi al masajid la taslux li dalik, jàkka yi du pour loolu, pour julli la ak jàng alquran ak zikkar. Soo bëggatee tuur ndox da ngay dem barab sanga nga tuure fa ndox. Saxaaba yi ne waa ji mi ngi daw di génn, mi ngi naan allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham mahana siwana, Yàlla nag ma yërëm maag Muhammad, waaye bu ci boole gaa yi nag, gaa yi ma bëggoon a duma bu leen ci boole. Am na benn bis muy dox ba mu yàgg, benn arab yi daal di koy xëcc mbubb mi, xëcc mbubb mi, mbubb mi xëcc gu metti, ba saxaaba yi ne ñu gis yaram mi deretal. Mu koy jox ma ci alal ji la Yàlla jox, jox ma ci.
Yonente bi daal di gersu, daal di ree, gersu ak jëmm ji yëpp, comme ni sëñ bi waxee, daw gersu ak bopp, waaye jëmm ji laa gersoon, daal di ree, daal ne ko bisimilah, daal di ñëw tibbal ko la mu ko war a jox mu dem. Am na keneen ku mel noonu koo xam te ni xam naa am ndooku ndaa lay doon. Yonente bi am benn jubba yamaaniya boo xam te ni benn jigéen moo ko indil, ni ko jubba bi yonente bi sama loxo laa ko ñawee, maanaam jàlla bu rafet boo xam te ni sama loxo laa ko ñawee, dama la ko jox addiya. Yonente bi sol ko mu rafet lool ba saxaaba yépp di ko yéem. Mu génn rek benn waay bu jógee fa ñëw ni ko Muhammad, teg maa may mbubb bi, bëgg naa ko de. Yonente bi daal dugg ci biir saxaaba yi nag, yow li ngay def nag Muhammad, yaa ngi gis yonente bi alayhi salaam mbubb mi ni mu ko neex ak ni mu ko bëggee nga koy ñaan. Mu ñu leen damaa bëgg boo ëllëgee mu nekk sama càngaay. Yonente bi dugg lem ko ba mu njëkk, mu def ci gëtt ñëw jox ko ne ko bisimilah demal. Saxaaba yi fekk woon jotaay bi nee keroog ba mu faatoo ci lañ ko sànge, mu daal di ci lañ ko sànge mu jébal ko boromam. Loolu al imaamu Nawawi bi agsee ci xadis bu daal kontaan lool, ndax xam ngeen imaam Nawawi moom, Yaxya ibn Sharaf Nawawi, dafa bokk ci ay pas-pasam at tabarruk bi athaari saalihin, maam barkeelu ci jeexitalu nit ki baax, nit ku baax. Moo tax bi mu agsee ci xadis bi dafa am mbégte lool, daal ni kon nafhamu min hada maa yuqawwi mazhabana. Li ñuy déggee ci wax ji mooy liy dëgëral suñu ngir mi, te mooy nit ku baax kat warees naa mën a barkeelu ci moom, nit ku baax warees naa barkeelu ci moom, ndax keroog yonente bi alayhi salaam mbub moomu lañ sànge woon saxaabi booba bi mu faatoo. Niki noonu it bokk na ci li gën a leeral yërmaane yonente bi alayhi salaam. Am na benn saxaabi boo xam xale la woon bu daw sax, yaakaar naa su ma juumut Rabia la tudd, Rabia Anas, xaw ma jàpp ma tur bu baax, waaye Rabia la tudd daal. Ala kulli xaal kunya bi laa jàpp. Rabia dafa bëggoon yonente bi lool. Fu yonente bi Musaa toog rek day ñëw toog ci wet gi di ko toppatoo. Bu soxlaa jàpp mu dem wutal ko wàllu mu jàpp, lu mu soxla mu indil ko. Bu yonente bi tëdd du nekkee ci biir di naafila di tahajjud, mu tëdd ci bunt bi di nelaw ba yonente bi génn fajar, mu dem duyal ko sere la mu jàpp, wala mu duyal ko jàppukaay mu jàpp, daay toogaat di ko xaar. Am benn bis yonente bi kontaan ci moom lool, ni ko dama laa bëgg a neexal, ni ko dama laa bëgg a neexal ndax li ngay def rafet gu rafet, baax gu mu baax. Mu ni ko bisimilah, mu ni ko wax ma loo bëgg, sal nii, sal nii, sal nii. Al imam Ibnu Bayya xafisahullah da koy wax, nee na sal nii googa ñu baree bari ci ñi nga xam te ni gëmuñ tasawuf, bu ñu agsee ci xadis boobu mooy di jaaxal, ndax dañu ko ñaan ma, ñaan ma la ko wax, sal nii, laaj ma. Comme ñoom dañuy faral di wax ni man ngaa tawassul bi du'aa'i rajulin saalih, waaye mënoo tawassul bi rajulin saalih bi du'aa'ihi laa bi shaxsihi, loolu la ñuy wax ñoom. Waaye Ibnu Bayya nee na foofu moom bu ñu fa agsee duñ xam lu ñuy wax. Ma dolli ko ci aaya bi suñu borom di wax ni sa yu'tina allahu min fadlihi wa rasuluhu, sa yu'tina allahu min fadlihi wa rasuluhu. Day dëgëral wax jooju tamit ci ni lii Muhammad ibn Abdul Wahab di faral di wax ci Cheikh al Busayri ba koy takfiir, yaa nu mu ko waxee di sëñ bi, maa lii man aluzu bihi yaa akramal xalqi, maa lii man aluzu bihi siwaaka inda nuzuli xaadisi lxamid. Mu ni lan moo tax muy laaj yonente bi alayhi salaam, mu ni ko bu fekkee ñu ni ko bu Cheikh Dado di ko wax naan bu fekkee loolu ak kéefar la de, kon yaakaar naa yonente yi ñoo njëkk nekk ay yéefar, ndax ñoom ñépp bis booba dañuy ñëw ci yonente bi alayhi salaam di ko wax mu rammu leen. Waaye li ma wax mooy sal nii la ko wax, laaj ma ma jox la. Mu ni ko foofu jawaabu shart dañ koo xasf, dañ koo xasf parce que lu am yaqin la, bu ko laajee, bu ko joxee mu jël, bu ko joxee mu am. Mu ni ko may ma ma xalaat ci. Yonente bi alayhi salaam toog di ko diglu, ni ko maa ngi lay diglu, demaatul fenn, defaatul dara, toog di ko diglu. Li muy doon doon gone, yonente bi alayhi salaam toog may ko temps mu ñëwaat. Ba mu ñëwee mu ni ko la ma la waxoon xalaat nga ci? Mu ko xalaat naa ci, waaw. Mu ni ko laaj ma kon. Mu ni ko as'aluka murafaqataka fil janna, damay ñaan bu ëllëgee ma bokk ak yow nekk biir aljanna, ma nekk bokk ak yow nekk biir aljanna. Mu ni ko yonente bi yéemu ndax li muy xale, mu ni ko kan nga ci waxtaanal? Mu ni ko waxtaanuma ci kenn. Ci yenn riwaayaat yi ñëw na ci loolu, xadis bu gudd la. Mu ni ko waxtaanuma ci kenn. Mu ni ko awa xayra zalik, ndax mënoo ñaan leen lu bokkut loolu?
Mu ko huwa zaaka ya rasulallah, loolu rek laa soxla. Nee na mu ne ko a'inni ala kasrati sujud. Kon nag may dimbali ci bari looy sujootal suñu borom subhanahu wa taala, bari looy julli. Loolu la ñuy wax zikrul juz'i wa iradatul kull ci balaaxa. Dafa tudd sujjóot waaye julli la ci jublu, mooy lu mel ni wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda, jullik fajar, ndax jullik fajar dañ koy seede. Suñu borom tudd ko qur'aan al fajri ndax njàngum julli fajar dafa war a gudd, xatta yu'rafna min al ghalas, comme xadis boobu daa julli ba daanaka jigéen ñi bu ñuy génn da nga leen nga mën a xam ne ay soxna ñooy génn ndax xalas bi, maam bayaadu ibtidaau bayaadi nahaar. Mu ni am na ko tudde tamit intihaau zulmati layl. Mu ni ko fu ma toll sax am li ma xamoon mi bay jeex. Ala kulli xaal, li am solo daal mooy xadis boobu dañ cay dégg dëgg-dëgg mooy tawaaduxu nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam toroxlu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ndaw ñi sax day wax ak ñoom, ndaw ñi sax day wax ak moom. Yii yépp buñ ko boolee lañ cay dégg kon mooy xayrukum xayrukum li ahlihi wa nabiyuna xayrun li ahlihi, mooy ki gën ci ñun mooy yonente alayhi salaam, moo gën ci ak njabootam. Moo tax ngëneel ak ngëneelam moom yonente alayhi salaam ngëneel guñ boyal la, al fadlul mutlaq, waaye du mutlaqul fadl, waaye al fadlul mutlaq la, ngëneel goo xam dañ koo boyal. Moo tax ngëneel googu nag moo tax privilège yi mu am suñ borom defal ko ko, ndax xam nga ki nga xam te ni bu amee maanaam day tax mu gën a baax, kooku suñ borom dafay gën di yokk ay ngëneel. Bu amee day gën a baax, suñ borom da koy yokk ak ngëneel. Yonente bi alayhi salaam ku amoon bokk na ci ay jikkoom yi gënoon a yéem mooy réflexion bi mu amoon. Maanaam barki dem maa ngi dégg kuy wax naan suñu Abdurahmaan ndeysaan rahimahullah bokkoon na ci kersa gi mu amoon, kum gis lenn lay xool ci yow loo xam te ni bu ëllëgee moom lay mën a xàmmee. Yonente bi sax noonu la meloon. Keroog ba nga xamante ni Anas ibn Nadir aaya ba may wàcc ci kawam, gis ngeen la ca xew. Ba mu ñëwee ci yonente bi salaam ni ko tey de guerre bi raw na ma, waaye bu guerre amaatee dinaa wan Yàlla may kan. Yonente bi ni ko bismillah, sadaqa ma Allahi fa sadaqa Allahu maahu. Ba guerre amaatee ñu jam ko lu ëpp 70 jam-jam. Waaye réflexion yonente bi foofu li mu njëkk a def bi guerre bi jeexee, nañ ma xool Anas ibn Nadir anamu, nañ ma xool Anas ibn Nadir anamu. Bañ demee xool xool mënuñ koo xàmmee ndax ay jam-jam ci biir maladie, ci biir jarxaa yi. Waaye rakkam bu jigéen moo ko xàmmee ni tànk bii de yaakaar naa tànkum Anas la ibn Nadir. Biñ ko indee yonente bi daal ni toog ba mu yàgg rek suñu borom wàcc ci kawam, minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdiila. Kon réflexion ku ko amoon la, mooy maanaam kuy bàyyi xel mbooleem xarakaat yi xew moom la moom yonente bi alayhi salaam. Bàyyi xel googu muy bàyyi xel yooyu moo taxoon léeg-léeg kenn ñëw ni ko digal ma loo xam te ni moo gën ci man, mu digal ko dara, keneen ñëw wax ko leneen, mu digal ko leneen lu bokkul loola. Ndax kenn ku nekk xam na li gën ci yow psychologique li, kenn ku nekk xam na li gën a baax ci yow ak li gën a méng ci sa mbir. Moo tax Yàlla wax ni an nabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim, maanaam privilège bi mu am ci yéen sax amul ko ci seen bopp, ndax moom moo leen gën a bëgg seen bopp. Moo tax privilège boobu moo taxoon moom yonente bi sañu di wax ni diw sama xarit la. Yow yaa sañ wax ni man xaritu bi yonente bi laa, waaye moom amul droit wax ni diw sama xarit la. Moo tax mu wax ni law kuntu muttaxidan ahadan xalilan la taxastu Aba Bakrin xalilan. Bu fekkoon bëgg naa man am naa droit jël xarit, damay jàpp ne Abubakar mooy sama xarit, waaye man ab saaxib laay am àndandoo, waaye du ma am xarit. Xam naa daa mel ni kon loolu lañ fi teewlu woon ci yi nga xam jàpp nañu bi ñu ko waxee mën naa am mu leeral xadis boobu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa kilifa yi mën cee kii rek.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Xaadim ci waxtaan wu am solo bi. Yaakaar naa bari na njariñ lool, te it amee nañ ko niñ ko séentoo woon. Foog naa li ëpp solo rek mooy dikk na bu baax a baax a baax ci xadis boobu nga xam ne moom la mbokk yi tànn, te mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, daan ne man maa gën ci sama njaboot.
Yaakaar naa bu ma ko doon jéem a tënk ci lu gàtt rek, damay wax ne comme ni ma ko waxee, xadis bi mi ngi ci sunan, cité na ci ñaari sunan. Te xam ngeen sunan bu ñu ko waxee ci kutubul muhaddisin li muy firi, am na ca ahadis saxiixa, am na ca daifa, ñax ñaar yëpp da ciy am. Waaye Tirmisi moom bu xasee nettali rek, lu ci baree bari bu dul saxiix nag min xaysu sanad, dana am fiq bu baree bari boo xam ne danañ ko ci mën a balloo. Moom bokk na ci mumayizaat sunan at Tirmisi. Waaye mu wax ne Ibnu Maaja moom it solo na ko. Kon loolu mooy min xaysu sanad. Kon bu ñëwee ci càllale gi xadis bi am, rod na ci ñaari téere yooyu yëpp, muy sunan Abi Daawud, sunanu Tirmisi afwan, ak sunanu Ibnu Maaja. Bu dee fiqhul xadis nag, liñ ci mën a dégg moom bari na lool lool lool, te Sëriñ Xaadim wax na ci lu baree bari. Li ci jiitu rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo waxee ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam. Njaboot mooy lan? Yaakaar naa ni ko Sëriñ Xaadim waxee yaatu na bu baax a baax a baax. Léegi nag mu des ci képp koo xam ne mi ngi doon teewlu waxtaan wi, mu xool position bi mu am, bi mu taxawee moom ci biir njabootam, ndax doom la fa, wala ndax soxna la fa, ndax boroom kër la fa, ndax baay la fa, ndax yaay la fa. Kum ci mën a doon rek, xayri gi mën na koo am. Ci nu mu koy amee mooy day xool na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu taxawee ci position booba, ban jëflante la jëflanteeg ñi nga xam ne ñoom la seqaloon relation boobu. Ku ci soxna mën naa roy Sayyidatuna Xadija, mën naa roy Sayyidatuna Aïcha. Ku ci boroom kër it, yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na ko roy waaye sëkk. Képp koo xam ne da ciy doom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ni doom di jëflante ak waajur. Ku cay bàyyi it, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane na ay exemple yu baree bare yoo xam ne jëflante na ko ay doomam. Ku cay laneen it, moom it noonu rek lay demee. Ni ko Sëriñ Xaadim waxee, yaakaar naa topp na par benn benn, joxe ay exemple yu bari ci ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëflante ak i soxnaam. Waaye li ci gën a yéeme nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir këram dajale woon na fa ay jigéen ñu baree bari ñoo xam ne bokkuñ culture, bokkuñ woon ay environnement yuñ jóge, bokkuñ fuñ yaroo, te ñoom ñëpp mu mën leen a gérer. Loolu rek day wane xayriya bi bu baax a baax a baax. Waaye ñu baree bari bu ñuy waxtaan ci Sayyidatuna Xadija, digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, danañ faral di tudd ne diir bi mu fi nekk yonent bi tëkkalu ko wujju. Bi mu fi jógee it am na ak wafaa bu baax a baax ci digganteem ak moom, ci ni mu ko daan toppatooyee, di toppatoo ay xaritam, di tudd ay baax baaxam, ba Sayyidatuna Aïcha daana wax ne musuma fiire benn jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma fiiree Sayyidatuna Xadija, ndax daal ni mu ko tudde moom ëpp na. Léeg-léeg sax mu xaw cee jàppanteeg moom ba ne ko xanaa beneen jigéen amul ci kaw àdduna, te boo fekk na faatu na bu yàgg-yàgg. Daana rey ay gàtt léeg-léeg, séddale xéewal yi ci ñi nga xam ne àdduna ak Sayyidatuna Xadija. Loolu day wane ak wafaa, day wane it kóllëre, comme ni ko Sëriñ Xaadim waxee, kóllëre gannaaw lay féete. Waaye ñi nga xam ne sax buñ dee xool ci wàllu askan xëy na demewuñ ci noonu, ba noppi Yàlla boole woon leen ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis ngeen ni mu daan jëflante ak ñoom. Sayyidatuna Aïcha moom daf cee raw. Daanaka bari na ci fiq loo xam ne boo ko bëggee xam, rawatina fiq bu xaw a al fiqhul xaas, mooy ci nit boroom këram, soxna ak boroom kër, lu baree bari ci ca moo ñu koy nettali. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko wax sax naan jël leen ci jigéen ju xonq ji seen diine. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la jàngalee it képp koo xam ne yor nga ay soxna yu limu, lan nga war a doxalee ak ñoom. Ndax gisoon nañ mante gu baree bari goo xam ne gu fés, goo xam ne daana ko wane ci diggante ay soxnaam. La ci gën a fés mooy bu mosaan tukki, daf leen daan tegoo bant. Képp koo xam ne am nga ak ay, daf la ko daan jox ba mat sëkk. Bi mu demee ba fi waaj jóge alayhi salaatu wasalaam, dafa waxtaanoon ak ñoom nag bañ bàyyi ko nekk Sayyidatuna Aïcha. Yooyu yëpp dafa wane ne ànd bu rafet ak jukko yu rafet yàgg na ko wane ci biir këram. Noonu la it, noonu la ko wane doomam Fatima, noonu la ko wane it njaboot gi yëpp, muy njabootu boppam gi ak njaboot gi nga xam ne it moo leen yilif ci diine. Kon daal ci gàttal, xayriya googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñal na ko ci ay jukko, feeñal na ko ci woyof gum woyofoon lool ci biir këram, feeñaloon na ko ci tabe gum tabe woon lool ci biir këram, feeñaloon na ko it ci Kilifteef gu mat sëkk ak ay jël ay responsabilités yu mat sëkk ci biir këram, waaye it ci biir njaboot gi yëpp. Waaye feeñaloon na ko it ci yërmaane ak ñeewante goo xam ne amoon na ko ci biir këram, ndax gis ngeen ñuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee biir këram, lépp lu góor di def ci bitti rek, bu ñëwee da koy ànd ak waa këram di ko def. Bu yére yi xotti ko, daana ko daax, daana leen jàppale ci lu bare bare. Waaye li ëpp solo it mooy fexewoon na ba am làmmiñ wu neex te rafet. Bari làmmiñ wu neex léeg-léeg day ànd ak ñaaw, làmmiñ wu neex faral di ànd ak ñaaw. Moom nag aw làmmiñam dafa rafetoon ba noppi neex, daawut saaga. Loolu waa këram ñoo ko seereel. Nekkutoon faaxish, nekkutoon mutafaxish, nekkutoon xaa fil aswaaq comme niñ koy waxee, ni ko xadis ba nettalee woon. Daawoo ko ji lu bon mu lay faye lu bon, saa yoo ko jiyee lu bon, lu baax la lay faye. Wala ak na ko xadis ba waxee, yaafu wa yasfax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon daal Sëñ Xaadim, yaakaar naa yi nga fi wax yépp ay bind la yoo xam ne benn bunt buñ ci jëloon rek wala xissa buñ ci jëloon rek, mën nañ koo jàngat ay jàngat yu baree bari. Kenn ku ci ne mën nga cee am ay gisiin, mën nga cee am ay xalaat. Waaye xam naa damay ragal waxtu yu jege na. Timis moo dugg def. Waaw, xam naa kon dañuy am nañ fi ay mbokk yoo xam ne bëgg nañoo taaliq ci waxtaan wi. Bu ko defee ku ci ñëw rek day gën a tënk. Yaakaar naa bu lépp jàllee, bu ñu dajalee xalaat yi ak xam-xam bu fi génn, danañ mën a am yóbbal bu doy. Kon dañu njëkk a woo suñu mbokk, suñu xarit, suñu mbokk daara, Sëriñ Mohamed Lo, waaye dañu bàyyi ba julli timis ba noppi incha Allah, ginnaaw kàddu gu mag gi jib na.